Diop, ñu ngi lay nuyu tey tey déglu kàddu yi. Ñun nag dañuy seede rek ci kàddu yi Soxna Fatou Ndiaye yi ak kàddu Sëñ Cheikh Diop yi, ndax yaakaar naa ne daayira Maam Jaara bii ñu taxawal ci Ndiobène Mbàkke, su ma bokk ca membre fondateur yi, bokk naa ca membre yi ci jiitu. 2003 lañ commencé ñëw Porokhane ba 2025 ci tey, 21. Li mu wax ci teraanga gi mu daan def ci kër Sëñ Omar, bu Yàlla dogalee daayira bi taxaw, ñu ñëw fii ànd ak ndem si Yàlla Xaadim Gueye, ñu jiite woon ci liggéey bi fii, daa jël lépp teg ko sama loxo, man ak Mbacke Samb. Li may wax képp ku ne ci daal xam nga ko, Alaaj Sekk mi ma nga ci seede. Weer lu jiitu ñu ñëw Porokhane daana ndaje këram, sëñ Saal loo wax la may wax, sëñ Saal loo wax wala luy sa xalaat. Ma doon gone bu ndaw nag nekk seen biir képp, sëñ Saal loo wax la may wax wala luy sa xalaat. Suñu ñëwee fii, wallaahi nasim daf may woo ba mu ñëw, mu ne ma nangami mën a yii fexeel taalal ma ko yow ak sa daayira. Kan as gore ngi nii, ab jullitu àq ngi nii, taalibu Soxna Jaara ngi nii, waaye taalibu Sëriñ Omar ngi nii. Man nag dama yàgg di dëkkal ci noppam bi di ko wax ne ko ñun de dañuy sant Yàlla ba ñu Sëriñ Omar boole ak yow, waaye dañuy sant Yàlla ba ñu Soxna Jaara boole yow, ndax lépp lu mu dem Porokhane suñu nee tudd tey di tudd Porokhane ginnaaw Yàlla Soxna Fatou Ndiaye bii, ndax cëslaayu daayira Maam Jaara bi ñun xam nan nan la ak naka la. Xool ko rek jëmmam ji mu def ci ko Sëriñ Omar gi képp moo ñu motivé woon ba daayira Maam Jaara bi formé. Ndem si Yàlla Xaadim Gueye, sëñ Maxtaar Jóob tudd moo doon ab sëriñam, dafa wax ne bu ñu formé daayira bi, wootoo ma daayira bi ngir di ko yóbbu sama kër sëriñ, wootoo ma daayira bi ngir ngeen dajale addiya di ma ko jox, damaa bëgg ëllëg yoonu xiyaam fu gaa yu baax yi taxaw di fay ma tàllal sama loxo ñu fay ma. Xaadim Gueye bi ñu formé daayira Maam Jaara bi loolu la wax. Booba man maa ngi seen biir, waaye maa ngi doon lu ndaw lool te amu ci woon sax kàddu mën naa ne, waaye ma jàpp waxam jooju dégg wax ji bu baax a baax la. Ndax da nga nag daayira bi du ma nangu kenn du ko saboté wala ma nangu kenn di ko caaxaane. Lépp luy doxal daayira bi soo ko jënd soo rek boo ma xoolee rek ma ca gis. Lépp nag ñu ànd ko moom ba Yàlla ñëw, comme ni ko sëñ Cheikh Diop waxee, ba ñu am kër sëñ Omar Porokhane di fa def lu tolloog li ñu fay def, te suñu amoon lu ëpp dañ fay def di ko fa def, ndax ñam nan Soxna Jaara, xam nan Soxna Jaara mooy kan ci liggéey bi, ñam nan ko bu baax a baax, xam nan Soxna Jaara mooy kan. Kan nag ñu ngi delloo daayira Maam Jaara, ñu ngi delloo sant ak ngërëm Soxna Fatou Ndiaye mi. Ñu xam ne ñun ñii de wax dëgg Yàlla xidma bii ñuy xidma ci Porokhane miin nañ ko lool, te jëmmam ji loolu tax ñu miin ko, moo tax it ñu tàmm ko lool, muy naaj muy tàng muy taw, fu ñu wooy ci Porokhane gi bu soobee suñu borom bu gisee gis ñu. Kan nag soxna si Njaay, ñu ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanal suñu borom mu guddal sa fan te wéral cër yi ba yéene ji nga am fii ci Maam Jaara ak dëkk bi suñu borom may la kattan boo ko defee barke Sëriñ Omar.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Serigne Cheikh Assane, Serigne Cheikh Abdou moom Serigne Modou Ablaye, Serigne Cheikh Omar Diop moom Serigne Makhtar, ak Serigne Cheikh Diop président daayira Maam Jaara, ak Soxna Jabba. Serigne Mahfous mii moo yëkkati kàddu sant di leen ko delloowaat, di ko jëlee ci làmmiñu Serigne Cheikh Magat mi xalifaam, jaaral la ko Soxna Faat Ndiaye mi nga xam ne suñu moo jur waajur wu jigéen. Sëriñ bi nee na moom xolam daa sedd, yëg na lii ngeen di def, mu ne xolam daa sedd lool ci jataay bii, te yëg na ko lool. Waaye nee na ma ngi ñaan ci barke suñu Omar maamam, li sëñ Tuubaa di séddale Yàlla bu la ci kenn ëppale. Nee na ma ngi ñaan it ci barke maamam ji toog di Soxna Faat Njaay ci liggéey bii muy liggéeyal Soxna Jaara. Ndax mbokk yi nan dellu tuuti gannaaw bàyyi xel liggéey bii ñu nekk di ko def, di ko defal Soxna Jaara.
Dafa nduru lu yomb ci bëtu doomu aadama yi, waaye soxna Jaara mooy tànn ay nitam den liggéeylu. Lu naqaree dégg nag lay wax, du ko jug ñu la bàyyi faalu maam Jaara, déedéet. Soxna Jaara liggéey bi li muy rëy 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 33 ans la, 33 képp la. Te boo koy xiyaas ci giseen liggéey fi liggéey bi toll nii mënta nekk, waaye jaayante gam jaayanteeg boromam subhaanahu wa taala ci takk ndigam, takk laxasaayam, jaarale ko ci Maam Mor Anta Sali min ko joxoon. Booba dafa am lu tax. Moo tax dañuy wax ne jigéen su bëggee jur lu baax rek dana ko jur. Xam nga tax moom dañ koo woo teg ci digg ëtt bi taaj ko. Mag ñi bu njëkk ku ñuy joxe ku ne dañ lay xas loo, xas mooy dañ lay waat loo. Ñu ne ko fee nga jëm say naw la nga fa fekk, waaye dañoo bëgg nga waat ne boo fa demee danga fa am doom ju baax. Koroog ba ko Sëriñ Moussa be waxee loolu te noppam ba mu jógee dafa ne jox leen ab kaamil, moom soxna Jaara ab kaamil la laaj, jàpp ba sell, ñu jox ko kaamil bi, mu ubbi kaamil bi yam ca aaya ba, maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijaalikum walakinna rasulillahi wa xaatamu nabiyina. Rangoo ñu ca dënd ba mu jooy moom soxna Jaara. Mu ne aaya bii ma yam suñu borom wax ne gannaaw yonent bi dootul yónni keneen ci kaw suuf, dootul bind keneen ku mel ne rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kon ma waat ne ma soxna Jaara fii ma jëm naa ko jur ab yonent, waaye naa ko jur loo xam si ne bu ne Muhammadu rasulullahi na xaadimu rasulullahi. Kon moom lam jaayante woon digganteem ak boromam suñu borom defoon la ko. Moo tax sëñ Maaw nee na ma ngi dénkaan njabootu soxna Fanjaay gi nan gën a takkatoo, gën a jàppoo, gën a déggoo, gën a dëgmal liggéey bii. Bu loolu jaayee tamit nee na ma ngi yeesalaat ak jaayanteem ci digganteem ak waa kër Cheikh Omar Diop bii, rawatina nag xalifaam bee di sëñ Cheikh Magat. Nee na ma koy sant loolu di ko gërëm nag. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Xanaa dolli rek kàddu fi jib yëpp mat na, waaye damay yeesal ngeen xam ne soxna Fan Njaay mooy sëñ Amar, sëñ Amar ay Fan Njaay. Mag ñii fi seeni sët ak seeni doom daje ñooy maamam, ni mu nekk suñu maam la nekkee maamam. Kon mën nañu wax ne soxna Maram mi nga xam ne moo meññ sëñ Asan, sëñ Abdu, sëñ Naar Amar ak jigéen ña daraan dem ca dàgga ja bojj juróom-ñeenti àndaar, dem ca teen ba root juróom-ñeenti paan, dem ca tool ba ñu sas ko sas mu bay ko. Ñu ne ko loo ci jublu? Mu ne Jóob, liggéey gi nga doon liggéeyal sëñ Tuubaa ba mu defal la nii, def la nii ma la def, kóor si laay ñaan, kóor soosee sëñ soxna Maram doon ñaan aw fepp la ca moom Fan Njaay bi ak nun nii benn lañ ci, aw fepp la ca kóor sa sëqub kóor ba nga xamante ne sëñ Amar moo ko jox Maram, aw fepp la ca moom, ndax léppam génnul dara génnu ca sëñ Amar moom mii. Boo ko gisee gis nga sëñ Modou Ablaye, gis nga sëñ Naar Assane, gis nga sëñ Mbay Xëy, gis nga sëñ Malick mi xalifa bi ak nun mii wax ak yéen, ñooy ay bokkam, ñoo la bokkal lépp. Bàyyi rek sant bi danga ko yóbbu ca bàyyi te ka fa indi sant wa ak nun du ñaar. Sëñ Malick Ndiaye maanaam jotle sëñ Tuubaa nee na kii di xet li nee na kooku mooy maamam ak Seex Omar, ñaar ñoom ñoo ko séq. Kon na sa xel dal, kanam ngay gën a dem, danga fi gën a yàgg. Waxoon naa la ko daaw bi may ñaan loo sa bokk yi toog ci puus-puus yi, te at mu nekk ma ñëw fi nga nuyoole ma ak ñoom, ma ñaananteeg ñoom, maa ngi leen siyaare, maa ngi siyaare baax a baax, di ñaan ñun yéen ñëpp ak ñun nu dajewaat fii déwén. Waaw, ñeentaat yëpp bu ngeen fi ñëwee moom dana ma ko yëgal, danaa ñëw ba ci moom ñaanante ak moom, ñaanante ak ñee ñoom ñëpp danaa ñaanante ak ñoom. Noonu na ko daan defee, ma ne leen danaa dem ba déwén ñun su dajewaat fi ren lay raw, ku fi ndaale ak ñàkk wala taw dana saafaraw, danga fi gën a yàgg, da nga wér. Moo sëñ Omar lépp dana ñëw, lépp dana ñëw. Moom mi at mi njëkk a ñëw Poroxaan di togg ca garab ga fële, juróom benn nit moo jóge kër sëñ Omar ak kër sëñ Malick Ndiaye gam bokk. Ñun ñëpp ban dajee fii ci kër Mbaye Thierno, Soxna moom mi nekk ci kër gi boobu ñun ñëpp juróom benn wala juróom-ñaar lan. Maag maam Sembaay ak ab Samba Assane Bousso ñoo ko fekk fa mu doon toggee ca taatu garab waa Kirintinga, ñu yenu ko yenu cin yaa boole indi ko fii. Indi ko fii. Loolu mën na fanweeri at ak nangam. Ndax booba sëñ Naar Omar sama baay mooy xalifa sëñ Omar. Sëñ Thierno Samb kër gu mu rëdd daan leen fii koñ bi mooy keesu kër sëñ Omar. Te booba noonu la demee. Kon moom dana fi gën a yàgg, dana ko gën a man, dana ko leneen la koy gën a firndeel. Yow moom génnul sëñ Omar, waaye tey Yàlla sëñ Omar fay na ci moom, fam na ay njabootam yi ma am jëmbat ko ci kër sëñ Omar. Yàlla def na ay barke, ay gone ngi ci am yoo xamante ne Yàlla leen fi Yàlla guddal seen fan, mën nañoo dem ba nekk sëñ Omar. Fii ma toog mën nañoo dem ba ñoom ñoo ñu nekk ko. Kon yow sant rek moo war, dafi gën a yàgg te lépp ci xéewal Maam Jaara gee. Maam Jaara luñ ko fonk ñun doyut, kër sëñ Omar luñ ko fonk doyut. Bi barab bi réeree sëñ Bassirou defaan ak juróom-ñaar ñu ñëw fii, booba ab àll la. Ban xëyee fañ xëyee ban daa daan egg fii ñu ngi noddu timis. Cib àll lan mag ña sàkk gor ñu julli timis, ñu fanaan fa. Ku tedd kooku di sëriñ Bassirou na leen diw, mu ne ko tàmbaleel boo Baqara ba barab sàngam, diw topp ca ba bopp sàngam ba barab sàngam, sëñ Asan topp ca barab sàngam ba barab sàngam, sëñ Mat Laam topp ca, moom na ci am ñaari maam, sëñ Mat Laam ak sëñ Asan. Booba barab bi moo réer, ñu koy wër ànd ak sëñ Bassirou am ndigal di ko yeesalaat. Bi mu ko defee bañ toogee ba ay 4 heures du matin ñu jàng leen waxoon, yor seeni kurus jublu penku di sant Yàlla, di tudd suñ borom, di jégalu suñ borom. Suñ borom tabaaraka wa taala, sëñ Bassirou nekk na leen dànd leen lu mat 10 mètre ak ñaar, di jullee ko sëlmal, di jullee ko sëlmal, ba ñuy noddu noddu gu jëkk la suñ borom am lu mu def loo xam ne suñ borom la soob, lu mel ne calal lii xooy xooy jàpp ca asamaan sa dikk mu ne turru ba ci kanam sëñ Bassirou, ne turru ba fee, ne turru ba fii, mu sant Yàlla, sant sëñ Tuubaa, daal na di fett ñu daw esti, mu ne leen ki noonu seen feeñ fii la tëdd, bopp baa ngi nii, tànk yaa nga ne. Daan ne mag ñi gas leen, mag ñi fuñ mos a denc kilifa gu mel noonu dañ fa am ndaa sot ca ay xandeer sot denc ko fa. Mu ne seet leen ban ngaa dewee am ngaa dem fii def ko fi, ñu ne bu xeet ndaa la ak xandeer ya kee gas fee dana bu xeet booba, mu ne ñu delloowaat ko fa, ma mu ne nañ ko sangi, ñu gore ay xer def lépp daal di koy sangi ba mu egg. Loolu lañ def. Kon noo ngi ñaan ci barke yooyu suñ borom defal li nga bëgg, defal na ko. Bis boobu bi mu feeñee ba mag nga daje fi ba yend fi ba xaal ko ba def fi lu mel ne fan war a def daara jaag barab bi niñ ko ñage ci ay xer ak i bant. Lii ngay togg di ko fi indi laa indi, ak li sëñ waa kër sëñ ba togg di ko fi indi laa indi firnde ji. Sëñ Mat Laam ak sëñ Asan la sëñ Basiru ne wutil am tàngal. Lan mooy tàngal? Mooy li ngeen doon séddale ay café. Booba am tàngal moo gën a jàppandi. Booba ñoom danoo dox ak tànk dem fii ci Ñooro majjaal ko fa am café ak suukar fekk tàngal ko ñëw jox ko mag ñoom ñu naan ko la teres doo ngay leen topp daan leen lu xew fii ak ñi ni di ko ci mbooy gi lan la ñu jox leen ko. Mooy dab yi ngay togg, mooy nag yi ngay togg, mooy yi keneen, mooy keneen, mooy keneen. Kon yow da nga cee bokk wali suwoo, da ngaa bokk ci moom. Waaw, da ngaa bokk ci Maam Jaara, bokk ci Cheikh Amar. Noo ngi ñaan ci barke yooyu ngeen am li ngeen bëgg. Dañoo bàyyi nag lu mel nii ci kër ga, nekkal la fa nga nekkal nu fii. Ndax soxna Bousso moom sëñ Asan sama turandoo dañuy def ak cant gone yi waa daayira Maam Jaara jagale ko ko, ndax day tukki kat lim koy fekkee bis bi bariwul. Tey gaynde goo xam ne dafa jàpp ci bis bi. Tey nag Yàlla dogal mu fekke ko, njaboot gi wax ne sëriñ seen bàjjan boobu di soxna Bousso moom sëñ Asan sama turandoo, sëñ Asan di taaw sëñ Omar sama am lañ ko jagale. Ñëw na léegi ak gan ñi màndal, ñu war a dem waxtaan ak ñoom comme nii ñu ne nan la njëkkee neex ñoo bokk kooku te yaay kilifaam. Kon nag ñu ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa ak sëñ Omar ñu am liñ bëgg. Leneen li kii Pape Laba sama xarit bi doon sàkku. Maa ngi siyaar baax a baax. Waaw, sang bi ñoo ngi leen siyaar. La ma leen ñaanaloon daaw laa leen di ñaanalaat ren. Ñu ñëwaat déwén kenn du manqué. Ku fi ni tawat wala aajo suñ borom saafara loola. Li ma ko tëjee nag mooy sama baay ma ko dénk. Sama baay sëñ Maxtaar sama maam daa am lu ko sëñ Abdou Xaadir joxoon sëñ Moodu Habib ne ko koo bëgg aajoom faju àddina ak àllaxira defar ko ko loola.
Mu yor ko di def loola bay waaj fekk sëñ Omar, dénk ko sëñ Maxtaar. Mu yor loola bay waaj di bëgg a dem, dénk ma ko. Mu ne koo bëgg aajoom faju fii ak fan jëm na nga ko xool, yéen ñëpp laay xool. Waaw, ñaan ñu dajewaat fi déen kenn du manqué. Samaawaati wal ardi fala ya'uduhu hifzuhumaa wa ala sayyidina salaam salaam sayyidina Muhammad rasulullahi wa sallim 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 la qadim rasulullah barkat Cheikh Omar.